Aïcha, mi ngi noonu, comme ni leen ko waxee woon sànq ba tey rek, ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di Mbour 1, daal fi fekk madame Néné Diakhaté, mu bokk ci jigéenu regroupement des tailleurs. Aïcha, bu ko defee tamit ba tey rek, ñu doon wéyale sànq ba tey ci spectacle bi nga xam ne mi ngi am 72 heures bi bu Lébu Ndoye bi, mu daal di bokk tamit ci marraine mi ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel sawar bi, muy regroupement des tailleurs, muy soxna yi. Bu ko defee ñu daal koy fekk si tamit ci kër këram. Di ko defee dañ koy daal di nuyu, daal di koy jaar bu baax a baax. Madame, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Bijou, di leen remercier ci seen déplacement bi ngeen ñëw ba fii. Naaj bi tàng na, mais terewul ñëw ngeen ba Mbour 1. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Xaadim Soumaré, di nuyu Seck Ndaanaan ak sama doom yi nga xam ne ñoom ngeen àndal yëpp. Vraiment di leen remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup, kontaan nañu tam ci accueil bi, macha Allah. Ay bu ko defee rek, gis nañ li nga xam ne moom moo di complexe Lébu Ndoye, ñu daal di jël seen première spectacle bi nga xam ñi ngi koy amal muy 72 heures, ñu jël vendredi le 11 bi, muy tànn bu mag boobu ñi nga xam ñi ngi koy amal fee ca Som, ñu daal leen koy tuddee yéen jigéen regroupement des tailleurs. Nan ngeen gisee loolu?
Waaw, mu doon mbégte mu rëy sax vraiment, parce que Lébu moom dafa yàgg a nekk sama xarit. Waaw, Lébu dafa yàgg a nekk sama xarit, nekk tam nit ku baax koo xam ne ku mu woo war na normalement war nga ko wuy si. Léegi bu yëkkatee nag vraiment marrainage bi teg ko ci section féminine, day doon lu ñu neex, parce que defe naa ne sabar ku ko dégg jigéen nga ciy xalaat. Kon su ko jëlee teg ko ci sunu loxo, teg na ko ci ay loxo yi mu ko war a teg. Kontaan naa ci torop, te waa section féminine, macha Allah, dinañ ko dégg, dinañ ci def liñ ci war a def.
Ayca, nan ngeen di waajee bés boobu nga xam ne moom lañ leen jagleel, muy tànn biir bu mag boobu ñuy amal ca Som, ba pare mu nekk li mois bi nga xam ne mois wu jigéen ñi la, muy mars bi, ñu ciy waajal tam 8 mars bi, lépp tam nekk rek ci mars bi?
Waaw, mars bi moom jigéen ñee ko moom, jigéen ñi sax ñoo moom vraiment mois yëpp, mais mars bi moom da cee raw. Man nag xam naa ne sabar gi moom, xam nga mënumaa fecc, waaye waa section féminine xam naa ne ñoom Kumba Siise ak ñoom Fari Thiaw ak ñooñu moom dinañ fecc moom. Waaw, ñooñu ñoom ñoo moom sabar gi moom.
Madame Diakhaté, daa mel danga ñuy fuuxal nii de, war nga mën fecc de.
Non, mënuma ko nag, sabar moom mënuma ci dara. Waaw, mais nag xam naa ne dinaa am ñu ma feccal moom, ñoom Aïda Fall ak Aïda Jarabi Couture ak ñoom nu mu tuddati, Ami Pouy ak ñoom Ami Fil Bouton. Vraiment section féminine daal am naa ñu ma feccal. Waaw, ñooñ bëgg nañu fecc.
Aïcha, kon bu ko defee na ngeen waaj daal di préparation bu mag boobu nga xam ñu ngi koy amal fee ci diwaanu Som, muy tànn bee bu mag boobu nga xam ne complexe Lébu Ndoye ñoom ñoo ko organisé, muy 72 heures, ñu daal koy marraine ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñi nga nekk ci regroupement des tailleurs. Aïcha, bu ko defee ñan ngay woo ci bés boobu?
Waaw, maa ngi woo ci bés boobu képp koo xam ne yaa ngi nas puso, doon jigéen, bokk ci regroupement bi wala bokkoo ci regroupement bi, mais ñëpp maa ngi leen ciy woo ñu ñëw ci journée boobu, parce que sunu membre moo xewle. Parce que li ñuy wax rek ne ku ci nekk boo jàppee ci sa bisu morom rek mu neex, ndax ñun regroupement bi toll nañ foo xam ne sunu tur dem na fu nekk, te Thiès foo wax sax, ñun ñi nga xam ne dañuy dem à travers le Sénégal, di dem ci région yëpp, ñun ñëpp koo ci wax danaan Thiès référence la. Waaw, référence la, parce que vraiment dañ ñoo ñee. Kon boog ñee boobu ñu ñee, kon toll nañ foo xam ne ku ci aaye sa bis warut a faay, parce que ñëpp buñ ci jàppee rek vraiment day doon ampleur bu mag, parce que ñun ñëpp nañu jàppante. Loolu laay wax, ma ne bisu jàmbur kenn du ko cof, dañ ciy def ñun ñëpp dem ci doole. Man noonu laay doxee, man bisu jàmbur dama koy jàpp. Kon ñëpp nañu jàpp ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès, parce que moom la ñu am. Loolu moo tax mu ñu ku ñu dégg, ku ñu xam. Man personnellement, bu ñu ma xamee à travers le Sénégal, regroupement des tailleurs de la région de Thiès moo fi am. Am nañu mouvement bu nekk nag, waaye bi ma créé ne damay créer sama section féminine, dama ne bay sa woyu tànk, bala ñoo dem fenn dañuy njëkkee ci sunu région. Mënuñoo nekk feneen di liggéey feneen te sunu région awuñu section féminine. Am naa fu ma bokk foo xam ne section féminine c'est national, mais dama bëgg section féminine boo xam ne c'est pour le regroupement, pour la région. Moo tax ma gën koo yaatal. Dem naa ci Caajaay a ngi ci, Puuta ngi ci, Tiwaawan a ngi ci, Noto ngi ci, Mbooroo ngi ci, waa Ngunjaan ñoo ngi ci, waa Mbuur ñoo ngi ci. Te damay gën di yaatal, parce que région bi la ñu wax, waxuñu département. Man damay jéggi dem ba région bi yëpp. Waaw, looloo tax daal maa ngi ciy woo képp koo xam ne ku ma xàmmee, di sama am di jàmm, di sama soppe, di sama mbokk, di sama xarit, maa ngi lay woo ci bis boobu ca Lébu Ndooy Som, quartier Som, en face lycée Malick Sy. Ngeen ñëw ñu sagal ma, jàppale ma, jàppale kii bi Lébu Ndooy yëpp, waaw.
Ayca, comme ni mu ko waxee rek, ñeen ko déggandoo, ndax itam nee naa regroupement des tailleurs benn membre moo si bokk. Bu ko defee nag mu daal di amal li nga xam ne mooy spectacle bi ñuy amal fee nga xam ne 112 heures ci diwaanu Som, ndax moom tam Lébu Ndoye ci regroupement bi la bokk. Kon yaakaar naa moom tamit bu amee programme am, ñëpp dañoo war a génn Daal koy may loxo, daal koy accompagner ci bés boobu nga xam ñu ngi koy amal. Ci bu ko defee, madame Néné Diakhaté, dañ lay daal di bàyyi sa mot de la fin, nga daal di tàggatoo téléspectateur RTT TV.
Waaw, maa ngi remercier waa RTT TV, di remercier tamit vraiment xale yi ci nekk ñëpp, parce que gis naa ne vraiment ay xale yu baax lañu, ay xale yu am vraiment yëg-yëg ci nit daal. Man loolu moom moo ma gën a neex ci yéen, da ngeen am yëg-yëg. Xoola xale yi, ku ma ci gis vraiment day mel ne damaa bokk ak moom. Te di ci nuyu caat, ñoom Amina, ñoom Mami, ñoom ñëpp vraiment ngi leen ci nuyu nag, di remercier nag, di féliciter tamit le président Modou Seck. Ba mu jëlee ba tey toogul, nelawul guddi, nelawul bëccëg. Te loo ko ne lii laa bëgg ci lu baax, mu ne la acca, di ci dox nag. Su ko neexoon mu jël yenn yi décentralisé, ne kii defal lii, mais lépp da koy bëgg a def ci boppam, moo tax sax muy sonn. Kon du ñu def lu dul di ko ñaanal yan bi oyof ci kawam. Yan bi bu oyofee ci kawam, wax dëgg Yàlla dinañ dem fu ne, parce que projet yi nga xam ne ñun biñ ci nekkee président di ci, au passage ma ciy nuyu le président sortant, muy président Laye Ngom, di sama président, di président Ndiaga Wade. Ñoom ñëpp ku ci nekk bi nga ci jaaree def nga la nga war a def. Mais li ñuy wax naan état continuité la, mooy regroupement bi continuité la. Ku ci ñëw rek da ngay bay li nga xam ne moom nga war a bay, dem sa morom ñëw bay. Mais vraiment moo Sekk mi ngi ci yoon bi. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Sekk ndaa naan, Yàlla na leen Yàlla jàppale, sëñ Xaadim ak regroupement bi yépp. Télé bi Yàlla na dem ba raw TFM, li ma koy waxee, Yàlla na dem bañ koy dégg ci monde bi. Waaw, loolu daal laay ñaan, di leen remercier vraiment ci lépp daal, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci bis ba ak jàmm ak salaam, ñu fekk ko, bu kenn manqué, bu kenn manqué le, waaw.
Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ko nga xam ne mooy madame Néné Diakhaté. Yàlla leen di marraine li nga xam ne moom moo di tànnibéer bi nga xam ne complexe Lébu Ndoye ñu ngi koy amal fee ci diwaanu Somme, mu daal koy jagleel ñi nga xam ne mooy jigéenu regroupement des tailleurs. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, bu ko defee rek damaa tooge ba tey tam beneen daanaan sama côté, muy monsieur Seck mu baax yi. Moom itam, comme ni ma ko tàmbali di waxee rek, bu ko defee rek dañ koy daal di dégg suñu micro, moom itam daal koy nuyu bu baax a baax. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna, di waxaat alhamdulilah rek, di santat Yàlla bu baax. Vraiment xam naa ni kàddu yi li ko waral mooy ñëw ci fii ci Mbour de seet si Néné. Comme Yàlla dafa dogal ñu nekk ci chargé de communication ci complexe Lébu Ndoye, nit ku ne boo koy seet si war nga koo jëmmal ba mu xam ni ki ñëw fonk nanu ki nu fekk si. Waaw, ndax ndaw lu ne day jëmmal ki ko yónni. Moo waral ñu ñëwaat fi ànd ak la RTT, seet si ko, waxtaan ak moom ci waajtaayu bés bi. Comme ni mu ko waxee rek, résumé na lépp li waral complexe bi jël bis bi dara jàll ko jigéenu regroupement bi. Ñoom dañoo nekk ay jàmbaar ci ni ko Néné waxee, ndax àddina bi lu am te baax, jigéen moo ko baaxal. Lu jëm ca kanam, jigéen moo ko jëmal ca kanam. Lu mel ni regroupement des tailleurs, jigéen ñi am ci touche bu spécial, parce que bu dee décor ñoom la, bu dee taxawaay ñoom la, bu dee rigueur bi ñoom la, surtout que ci côté créativité ci wàllu mode bi, jigéen ñi ay jàmbaar lañu ci, kenn demul ñu des. Bu dul woon ak ñoom, yaakaar naa regroupement bi ay taxawaayam sax dina des, mais ñoom ñooy regroupement bi. Kon nag bu complexe bi ñëwee jël bis bi, lu mel ni vendredi bi, dara jaale ko jigéenu regroupement bi, ñu toog ak présidente, faaw ñu ñëw toog ndokkel ko, gunge ko, won ko ni it wax dëgg Yàlla liñ leen féetaleel, képp ku bokk ci regroupement bi rek am na ci mbégte. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy di gën a sant Yàlla bu baax te di leen sant, ndax boobu ba léegi taxawaay bi rafet na ci la RTT. Ñu ciy gërëm le DG Mamadou Seck, ni ko soxna ne waxee, l'infatigable laa ko tuddee, koo xam ne nitu défi la, lépp lu am njariñ jëm ci tailleur du xeebal kenn bisam. Te ku ne xam na ni mois de mars calendrier bi chargé na trop pour la RTT, parce que date yi bari na. Ñu ngi profité ci loolu sax di par anticipation di souhaiter jigéen ñëpp bonne fête de 8 mars, ñaanal leen sa borom dolli leen sutura. Di profité waale ci occasion bi aussi suñu mbokki chrétiens yi ci début ramadan bi, seen kii bi, carême bi, ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla may leen carême mu jàmm ba lépp lu ñuy ñaan Yàlla def ci tawféex, ndax ñun Sénégal benn bopp lañ, kenn mënuñoo xar ñaar. Donc di woo ñëpp nag, comme ni ko Néné waxee, woo jigéen ñi regroupement bi aussi, ñu ànd l'ensemble rek ñëw jàpp ci 72 heures bi ba lépp jag, ak bis yi nga xam te ni moom la regroupement des tailleurs taxawee ak njabootu tailleur taxawee ko. Képp kuy tailleur rek, bu kenn tànqam lu dara, ndax ñun benn lañ te kenn mënuñoo xar ñaar. Jërëjëf soxna.
Ayca, bu ko defee rek, li mu wax tamit leer na naa muy Moussa Seck. Moom nee naa ñaar la bokk ci kër gi, dafa bokk ci RTT TV ba pare bokk ci complexe Lébu Ndoye. Kon bu ko defee, amul xaaj, amul seen, lépp benn la, comme ni ko madame nee na waxee rek ak moom itam. Bu ko defee, mot de la fin, nga daal di tàggatoo ak RTT TV, daal di joxe rendez-vous ba bés ba, incha Allah.
Waaw, xanaa di gërëm directeur programme, di sama frère, di sama xarit Khadim Soumaré, ndax moom du nu ñaar kenn lañu. Am na rigueur te jàmbaar la ci regroupement des tailleurs. Yaakaar naa ni dina jël alalam, jël dooleem, jël ak jotam, te ku ne xam na ni jot ku ne soxla nga ko, waaye nit ku tabe day tabe ci alalam, tabe ci darajaam. Moo tax muy jël darajaam di ko joxe. Xaadim, lépp luy jëmmal nit, lu mu ci war a yor dina ko jël partager ko ak ñëpp. Moo tax vraiment mi ngi liggéey liggéey bu rafet ci télévision bi. Aussi di gërëm l'ensemble la RTT TV, commencé ci yow soxna, vraiment femme reporter yi, les jeunes caméramans, ñoom ma alaaji, les animateurs, voilà, ak jeunes reporters yi tout, ñoom Thiat, Amina, bàyyiwun kenn, ndax ñun famille lañ. Ñun dañu xam rigueur, jàppante, bon, kenn ku ci nekk nekk sa kartanu morom. Donc lancé boobu nag ñu ngi ciy gën a woo ñëpp rek ba ñu jàppandoo ci fête bi. Bàyyiwuñ ñoom DJ Buzz ak xale yi nekk ci télé bi yëpp quoi. Ñuy ñaan nag les autorités ñu jàppale la RTT TV, parce que télévision bi soxla na jàppale, soxla na jàppale. Ñu ngi leen di demander ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Waaw, bu ñu ñëwee nag ci programme bi, programme bi mi ngi commencé vendredi. Bu ñu xëyee, nañ def nettoyage ci école bi ak locaux yi foofu, def animation. Bu ñu demee dans l'après-midi, xale yi def seen tànn-béer, mooy bi ñu tuddee femme regroupement bi. Bon, moom la ñuy commencé. Samedi dinañu dem au Manufacture des Arts, def présentation, benn dîner de gala. Dina am benn buffet boo xamante ne ni xale yi deuxième année yi nekk restauration hôtellerie, ñoom ñooy def présentation menu bi ci les nems ak gâteau yi ak menu bu extraordinaire boo xam xale yi dinañ ko présenté.
Mais dama lay dagg foofu, est-ce que tamit xale yi ñoom ñooy def, ñoom ñoo koy préparer, ñoom ñooy defar neem yi, ñoom ñooy defar keeg yi, wala tamit seen professeurs yi ñoom ñooy ñëw préparer loolu, ñoom dañuy ñëw ne daal di def service bi, wala ni muy demee?
Soxna, lépp élèves yi ñoo koy defar, lépp.
Wala ngeen ci élèves yi?
Bien sûr, même tenue yi nga xam te ne nii xale yi ñoom ñoo koy confectionné, ñoom ñoo koy defar. Éléments yi dina jàll, dinañ ko seetaan ci télévision bi, jël na leen en image, ñu nekk ci préparation bi. Parce que li waral lool mooy complexe bi dafa indi benn touche personnelle par rapport ak li daan xew, mooy dafa bëgg di dem ci pratique, ndax xale yi dañ leen di jàngal théorie te pratique bi day manqué. Mais ñoom dañuy bëgg xale yi def pratique bu leer. Fi ne xale yi première année yi rek dañuy doubler jupe, ñaw ko complet ba mu normal, jupe doublure, te ay première année lañ, parce que loolu mooy concept bi nga xam te ni moom la complexe bi andi. Donc moo waral le jour ji dañu def dîner de gala bi, xale yi dañ présenté benn collection boo xam ne ñoom xale yi jigéen ñi ci boppam ñoo ko ñëw devant seen ay waajur, devant public bi, devant les autorités, ñu présenté ay produits yoo xam ne xale yi ñoom ñoo ko réalisé. Noonu la ko restauration bi di defee tamit, dinañ présenté menu boo xam ni dinañ xam ne lii kat xale yi demuñu di ñëw, seen ay parents aussi fayuñu seen xaalis rek pour rien. Beneen bi ci topp aussi, dina am spectacle boo xam te ne ay invité surprise dina ci am, ñu ñëw bégal nit ñi ñu toog. Dina am aussi exposition boo xam ni day am le lendemain. Mais avant ñoo agsi ci loolu, dina am tamit présentation boo xam te ni ci biir école bi, complexe bi mooy présenté nag ay tenues am ci ay facettes yu différents yu bokkut ak yi xale yi présenté, mais complexe bi ci boppam, tailleur professionnel yi fi nekk ñoom ñooy présenté beneen présentation ci biir. Le lendemain, ci suufu garab yi en face lycée Malick Sy, am na exposition vente, dinañ fa jaay ay tenues yoo xam ni ku bëgg a ñëw xool si di nga am opportunité. Dina am tamit exposition ci ay tableau yoo xam ni xale yi ñoom ñoo ko dessin, parce que xale dañuy def design, dessin yu boo ko tiimee di nga xam ne lii c'est quelque chose extraordinaire.
Kon tamit dañuy yëngu ci wàllum art daal.
Bien sûr, parce que am na prof dessin boo xam ni mi ngi ci école bi bu kale, macha Allah, di jël heure normale ak xale yi. Xale yi dañuy def informatique, parce que léegi plateforme bi ci la nit ñi di liggéey. Tey tailleur bi war na mën a utiliser WhatsApp, war na mën a utiliser Messenger wa ila Instagram am, pour que yenn modèles yi ak yenn commandes yi xam lépp.
Dafa dem ci wàllu informatique, moo tax ñu leen di former en informatique. Am na français, am na anglais, pour ñu am maîtrise, am facilité de communication par rapport ak boo demee ba nekk chef d'entreprise, client bi ñëw nga mën a am, mën a marchander ak moom. Moo tax langage automatique boobu dañ leen koy jàngal. Am na tamit cours moral pour jàngal xale bi savoir être, mu am l'art de parler, jàngal ko savoir vivre, jàngal ko ban compréhension ak nan la war a dundee par rapport ak public bi muy kiyel. École bi moom ci facette yëpp kii na ci. Encore une fois, am na présentation boo xam ni daal dinañ ko dund le jour ji, incha Allahu rabbi. Le lendemain nag am na ci solo, parce que exposition boobu, képp ko xam ni tayal nga dem xotti ji ñawlu, boo ñëwee di nga xool tenue bi nga xam bëgg nga ko, nga jënd ko, xoolaale ay tableau ci wàllu design, parce que dafa rafle léegi ci milieu couture bi muy design. Bu njëkk modéliste yi ñoom ñoo ko daan def, di ko def ci ay CMA, di koy jaay, mais actuellement wàllu design dafa rafle. Nit ki war na mën a ñëw, du am sax modèle en image, mu expliquer la ko ci xelam, nga jël sa crayon dessin ko, couleur ko ba mu ni la lii laa soxla. Moo tax designer mënut a ñàkk ci ñawkat. Loolu ñu ngi ciy préparé xale yi, def nañ ci collection bu doy waar nag. Xam naa dañuy bàyyi suspense bi rek, mu nekk surprise. Bu ñu demee ba le jour ji, ah, ku ñëw nag di nga fa gis lool. Mais ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo Thiessois yëpp, l'ensemble Thiessois yi, surtout les autorités. Képp ku dégg kàddu gi, xam ne mooy sa invitation. Invitation yi joxe nañ le maximum, waaye daanu dajul suuf. Lu mel noonu boo ko wootee, war nga gën a ubbeeku woo ci ñëpp, surtout les autres médias. Ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwun kenn, parce que Lébu Ndoye doomu dëkk bi la, complexe bi pour dëkk bi la, élément wu regroupement des tailleurs la. Surtout que niñ koy waxee ci yeneen écoles yi nga xam ne ñoo bokk ci biir regroupement bi, nekk ay seeni kilifa, nekk membre ci regroupement bi, ku mel ni Bafou Abdou Wade, suñu frère BG, CRC COSES, bàyyiwun kenn, ay defal jara bi, bàyyiwun kenn. Li ñuy daane la nag mooy di gërëmaat Nene, ndax man sama xaritu bopp la, jàmbaar la, yor ay responsabilité ci regroupement bi. Ñu toog fii ci këram, wax dëgg Yàlla, am mbégte bu baax a baax partagé ak moom plateau bu mel nii. Donc nag ñu ngi gërëm ñëpp, di leen nuyuwaat, di leen jox rendez-vous ba le 11, 12, 13 ci 72 heures bi. Je vous remercie.
Aïcha, merci beaucoup monsieur Seck. Loolu lañ leen andiloon tey. Mu ko defee rek, ñu daal di remercier bu baax a baax ki nga xam ne moom lañ toogalaat ba tey, muy madame Néné Diakhaté, moom itam nekk présidente jigéen ñi regroupement des tailleurs. Ñu daal leen koy jagleel ci mois de mars bi itam. Ñu ci ñaanal ñëpp tamit, jigéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, wér gi yaram, gudd fan, ñu koy fekke at yu bëree bëree bëri. Aïcha, bu ko defee bis baa ngi noonu. Complexe Lébu Ndoye moom moo woote, muy centre de formation professionnelle, mu koy woote fee nga xam ne moom mooy ci diwaanu Somme. 72 heures yaa ngi noonu, vendredi, le samedi et le dimanche. Ay ca, bu ko defee rek, dañ leen daal di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak RTT TV. Seen mbégte mooy suñu bànneex. Merci beaucoup.